Suma mbokkee Gambie, lu ma doon wax rek mooy si vidéo bu ma doon play noonu, like ñun Gambien yi dañu war a jàppalante, yërëmante, xam ne ñun ñoo bokk lépp. Waaye ñun Gambien yi buggante wuñ benn, ba pare dañ dee soxore wante. Loolu lañ war a bàyyi. Yee, naka la nit war a takkee nit, gis jigéen war koo takka, ñu ne ko ne bu ko takka ak weeri koor bu maaga bii nii, ñu koy wax ne bu ko takka, kii yooni gannaaw bi la ñëwee. Da ngeen war a bàyyi seen xel, because mun na laa lakka sax, lii mun na laa lakka, because yow kii mu ngi war a sëy. Léegi su demee def leneen feneen, yaa ngi tax bi kii takkut ko. Bàkkaar boobu noonu sax di nga am si bàkkaar boobu noonu, bàkkaar boobu noonu di nga si am. Lépp lu mu dem def, su demee njaaloo, war a am ku ko war a takka see sunna ak farata, nga ne déedéet, waru koo takka because kii yooni gannaaw bi la ñëwee. Ngeen nekk di convince nit ki. Gambien bi yéen, xaw ma yéen, mënuma understand daal. Kañ lañuy buggante ñun? Kañ lañuy buggante? Kañ lañuy buggante ñun? Kañ lañuy buggante? Ku jaar si yooni gannaaw bi ak ku jaar si yooni kaw bi yëpp benn la. Waaye soo jógee ñu ne kii baaxul, da nga xam ku ñëwee yooni kaw bi lu mu nekk di def, xamuloo ko. Te kooku yooni kaw la ñëwee, waaye xamuloo lu mu nekk di def. Kooku mun na am mu ngay cagatu si kaw lu ko neex. Kële xëj na fetel lañ ko tiimal, ñu ne ko ne tëddal, because of ragal na fetel bi moo tax mu tëdda. Waaye xëj na su doon force la sax du nangu. Waaye yéen doo leen calculer boor boobu noonu de. Yéen one side of the story rek ngeen di jàppa, ngeen keep ko mu nekk seen mind. Loolu ngeen war a génne, mentalité boobu noonu ngeen war a génne seen yuur yi. Loolu ngeen war a génne seen biir xolal xalaateekaay bi. Ngeen di xalaat positive always. Waaye yéen negative side bi rek ngeen di xool. Ñaar ñooñu suñ ma tegaloon gaay, man kuñ tiimal fetel bi, ñu ne ko ne tëddal, kooku laay jël mu doon suma soxna, dan ki nga xam ne dafa ñëw si kaw coobeeram, ba pare di cagatu si kaw coobeeram. Nañ wax dëgg bi rek, nañ wax dëgg bi. Ba pare ñun Gambien yi dañ buggante wul. Lu tax ñuy ooyee nit yi backway boys? Loolu laa bëgg a xam, lan moo tax ñuy ooyee backway boys? Ndax ñu ñëwee kaw dañu gën wala gënuñu? Ñëpp ay doomi aadama lañ, ñun ñëpp ay doomi aadama lañ. Yee, ba pare koto yi duñ dee nangoo jàppale ndoo yi fii. Understand? Koto yi duñ dee nangoo jàppale ndoo yi fii. Yee, koto yi duñ dee nangoo jàppale ndoo yi fii. Billaahi, kenn rek laa gis ki nga xam ne moo dee mun a xala mun a jàppale koto yi. Si koto yi jàppale ndoo yi fii, taxaw leen fuul, mooy Serigne Capacoli ak King Pata. Suma brother, maa leen di ziar yéen ñaar. Yéen rek a dee taxaw boy yi fii nii, boy yi soldier yi. Yéen rek a dee taxaw gaay. Waa su paasee yéen ñaar, gisuma kenn ku nga xam ne daf dee taxaw fii pour fightal soldier yi. Balaa maa dee ñuy indi ay separate, yëfi séparation, di jéem a wax ne ñii ñooy backway boys bi. Te su fekkee ne yónnee xaalis jot na, waaw, kirib karab nii naa ne dañ bëgg a def GoFund pour nii dugg na fi, génn na fi le, ngeen convince ñu, ngeen convince ñu ba pare ñu jël suñu xaalis bi yëpp dugal ko si. Su paree doo leen wax, doo leen ñu ooyee tur bu bon, boo leen ñu ooyee de backway, doo leen wax ñoom def nañ lii de, diaspora bi ngeen dee wax. Loolu si soxor la bokka sax, si soxor la bokka. Te tur boobu laa bëgg a mu dog pour ngeen di ooyee nit yi backway boys, loolu moo war a dog. Comme nu ma ko waxee si suma life bi rek, ñun real soldier lañ, real soldiers ngay gis, real soldiers laa la wax nii de. Yee, lu nekk lañ gis. Kon yow soo ñëwee ba tey yërëmuloo ñu, di ñu ooyee beneen tur bi nga xam ne mooy loolu, di ñu jéem a xoolal xaajale. Xaalis suñ dee yónni weer bu dee bu nekk, xaalis suñ dee yónni town, fooguma yéen sax ñeme ngeen, yéen semestre nax sa boppa yi. Waxuma la am, déglu leen ma ak xel. Am na ñi nga xam ne real real semestre lañ, ñoo ñu ngi foofu noonu, ñu ñëwee yooni kaw bi, real ñooñu ñu ngi foofu. Waxuma ñooñu de, déglu leen ma ak xel. Ñu may wax mooy semestre nax sa boppa yi, ñooñu lay waxal. Décembre ba décembre rek lañ dee dem town. Waaye dangaa gis soldier yi dañuy ñëw fii, ñeneen ñi 5 years lañ fi am. Ñu xoolal dem town defa lu métti ñëwaat, seen xol yi di lakka.
Semester nax sa boppa yi, seen xol yi di laka. Sometimes suñu dem semester in sax, December to December, dañu nekk di crédit rek, di leb rek, di leb rek, di leb. You know, kum naxari rek ma xam ne si semester nax sa boppa yi nga bokka. Gat gi nañ ko waxte dee, bro. Gat gi nañ ko waxte dee. Yee, loolooy lépp. Loon mu leen di rey, su paree ñuy xoolal jaay joma ñaaw. Fekke sar ñun ñoo leen gën a taali loxo benn, ñoo leen gën a ñeme joxe. Yow kuy nekk ci kam ñu jox la li nga xam ne loolu nga war a cop. Sooy dem school sax loolu nga war a jël def ko lunch. Waaw, nga jël loolu noonu xañ ko sa boppa, yónnee ko sa waajur yi. Fekke yow taxawanguloo sax, amanguloo position bu nga xam ne yow di nga war a mun a wax ne yow taxaw nga taxaw bu correct ba ngay war a mun a joxe, waaye foofu nga koo starté. So loolu daf laa wane ne ñun suñu loxo dogut benn ñaar. Xoolal, stinjiwuñ pour joxe dara, dem ba jeex, dem ba jeex la ñu def, joxe ba jox. Xoolal, mooy loolu. You know, soo leen ñëwee di jéem a classé wante ak ñun, yéen ngeen war ñuy jàppale. Ñun ñu ñëw fekka leen fii, ngeen war ñuy jàppale, ngeen ñu fight di ñu jéem a xaajale. Xam nga lan moo tax Gambien bi mu soxor? Doo musa dégg Sénégalais bi mu wax ne Backway Boys, te ñoom seen ñaata nit ñoo fi bëri, ñaata nit ñoo ñëw biir abroad fii, seen ñaata nit moo fi nekka, ñaata thousands of thousands of Sénégalais ñoo fi nekk. Waaye doo dégg ñu ooyee leen beneen tour. Gambien bi rek nga ko déggee muy wax moromi Gambien, kii Backway Boys la, kii nangam la, dugg na fii, génn na fële. Sénégalais yi moodu moodu la ñuy wax, moodu moodu, ku fi yàgga ak ku fi ñëwee xoolal yooni suuf ak soldaar yi yépp, moodu moodu lañ leen di ooyee. Waaye Gambia rek ngay dem nga fekk fa xoolal ñii ñu ooyee leen nii, ñii ñu ooyee leen nele. Cey Gambia, cey Gambia. Na leen delloo suñ xel yi bu baax, ñu xam ne ñu ni neen la. Danga gis koto yi, ndóo dafa ñëw sax mu kool la sax mu ne la ne jamu naa. Next minute nga change sa line sax, foog ne dafa yaakaar si yow dara. Yow ku téye yoon bi xar ko ñëw ba fii, kooku yaakaarul si yow dara, ñëw ba fu nga xam ne yow foofu nga ko war a mën a amee. Moom tam foofu la yaakaar ne foofu la ko amee, mu ñëw ba foofu. Kon moom talul la, daf la doon yëgal ne ñëw naa rek. Waaye dangaa gis nga kool ko sax mu ne la non, dama busy woon. Waaw, non, dama busy woon, wala mu change line sax ne la non, suma raka fu ma nekka nii, non, di expect ne yow danga soxla dara si moom, fekke soxlawloo naada, fekke soxlawloo naada si moom. Waaye dañu jàpp ne yow mooy loolu, soo ñëwee dangaa depend si ñoom. Non, non, yaa ngi si yoon bi fu mu gën a méttee, depend loo si kenn, si Yàlla bu nga depend, si kun fa yakun moomu noonu, si moom rek la ñuy depend ba faw, duñ depend si kenn. Yee, duñ depend si kenn. Yee, si kenn leen du depend. Kun fa yakun buñ depend si moom, si moom rek la ñu mus a depend ba faw tamit, duñ depend si kenn. Yee, because bu nga nekkee si desert bi, faalewloo, gisuloo yaay, gisuloo baay, gisuloo dara. Waaw, taluloo kenn, Yàlla rek nga doon gis. Si géej bi di same thing. Boy, Gambian bi, mënuma understand Gambian bi ban façon soxor la soxor, ban façon soxor la soxor, loolu laa bëgg a xam. Dañ war a change, suñ change du baax. Ñun Gambien yi suñ change du baax, bro, dañ war a change. Ñu jàppalante, yërëmante, xam ne ñu ni neen la. Yeah, xam ne ñu ni neen la. Waaye semester na sa boppay, stop leen di ñu ooyee Backway Boys. Loolu da ngeen ko war a stop, di ñu ooyee Backway Boys. Ñun real soldiers lañ. Comme nu ma ko waxee suma life bi rek, jigéen boo gis mu jaar foofu du jigéen de, góor la. Góor yi nag gaynde lañ. Lu ñuy wax soldaar, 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 soldaar buy ñëw ba si géej bi, tiim géej bi daw delluwaat. Ki nga xam ne musuta jaar si soldaar ñëw tegi ndeyi géej bi jaala. Kon xamal ne kooku gaynde la, duñ ko ooyee turi soldaar yi town sax, non, real lion la. Yeah, kuy gaynde gaynde lu yooni gannaaw bi ñu fa jaar, ñoo la gën a nekk gaynde, gën laa ñeme, gis lépp lu nekk leen gis, tiimale nit nii mu ñëw ñu jël fetel dóor ko si boppam bi, pour jox la exemple rek, pour nga génnee dara joxe. Waaye luñ gis duñ ko mën a wax fii yëpp. Yee, moo tax ma wax ko si suma song bu ma binda noonu. Xam nga, luñ ci daj yëpp, suñ ko eboon ci kaw tarakito sax du xëj ci tali.
Billaahi walaahi talaay, luñ daj ci yoon bi, suñ ko eboon ci kaw traketo sax, traketo bi du mun a daw si tali. Déggoo ma de? Yee, du mun a daw si kaw tali, bro. Kon dañu war a delloowaat suñ xel yi, defaraat, xam ñun ñooy ñan. Yee, xam ñun ñooy ñan, ñu yërëmante, bro. Dañ war di yërëmante Gambian bi. Yee, dañ war di yërëmante. Demal town Gambia, kañ la commencé develop? Bu soldiers yi commencé yónnee baxa. Bu soldiers yi commencé yónnee baxa, si la Gambia bi commencé develop. Boobi koñ boo koof nga gis fa néeg bu ñu sampa rek, suñ la laccee rek da ngaa wax soldaar yi la. Waaw, ñu jaar si yooni soldaar bi dëgga, ñoom ñooy sampa nii. Semestre na sa boppay, danga gis ñu ñëw nekk fi 20 years, ñu ngi fii nii, duñ mën a dem. 20 years ñu ngi fii, waaye dañu gis ndóo yi ñëw within 5 years ñu def lu dof, dem town ñëwaat. Yee, dem town ñëwaat. Ñeneen ñi seen xol yi di laka. Billaahi. Ma ne ko ñeneen ñi seen xol yi di laka. So dañ war a change. Dañ war a change, ñu yërëmante, ñu mun a jàppalante. Yee. Ku ñëw ba fii soxlawul dara si yow, won ko yoon bi rek, simple. Won ko yoon bi rek, yoon bi rek la soxla, nga ne ko nii. Waaye loolu sax, pour won la yoon bi sax dañuy soxor. Gambien bi laa la wax de. Pour won la yoon bi sax dañ siy soxor. Billaahi walaahi talaay. Foog ne su la wonee yoon bi rek yëpp jeex. Waaye yaakaare wuñ ko si kenn, kun fa yakun bi lañ ko yaakaaree. Moom miy joxe te mooy joxe nag, te kenn du si mun dara. Yee, kenn du si mun dara. Kon dañ war a delloo suñ xel bu baax, ñu wàññi soxor bi. Yee, soxore wante bi lañ war a wàññi, yërëmante, xam ne lépp luñ am fii rek kër la jëm. Waaw. Ŋa meŋ wo meŋ soto jaŋ, a bi taa suu le. So wo ɲoo haasidiyaa, a maŋ feŋ nafaa, m baadiŋ. Ali ŋa ɲoo maakoyi. You know, ali ŋa ɲoo maakoyi. King Pata, i loota Ndongolu ye daamiŋ, soldaarolu, i loota gaalu ye daamiŋ, i niŋ Serigne Capacoli. Maŋ moo je miŋ ye a loŋ ko a loota wo ɲaama Ndongolu ye. Yee. Du caaxaan. Ko ɓe ɗiɗo tan mi yii ɓe anndanta ko kamɓe darani aruɓe e laawol ɓaawo ngol. Soldaaruɓe ɓen. King Pata, Grand King Pata e Grand Serigne Capacoli, ko ɓen tun daranto yimɓe ɓen ɗo. So yawti ɓen, mi yiyaani hay gooto mo daranto menen ɗo. Billahi wallahi talahi. Yee. Ko yimɓe jelo woni Gambia? A waawata ɓe kontude. Yimɓe jelo woni Gambia? Te hiɓe ɗo nder o Europe. Kono a nanta ɓe haala fii menen sax. A nanta ɓe haala ɗum. Serigne Capacoli e King Pata tan yiyata ɓe daro, ɓe waɗa. Non, bro. Mbaɗi, a diyaamoo siyaata le man, a diyaamoo siyaata baake, bro. A diyaamoo siyaata baake. A ka muta ko Gambia daŋo bee King Pata niŋ Serigne Capacoli dammaŋ ne bi jee. Wolu dammaŋ ne ka loo Ndongolu ye jaŋ. Wolu dammaŋ. Apart from wo, aniŋ jumaa, niŋ a sotota fanaŋ nte maŋ a je. Yeah. Su amee tamit gisuma ko. Su amee tamit gisuma ko. So nañ bàyyi soxoree wante bi, ñu jàppalante. Yeah. Soo munta won nit ki yoon bi sax, bu ko iñaanee, bàyyi ko mu lijjantil boppam comme nu mu jógee, nu mu traye ba agsi fii nii. Dina def loolu ba gisal boppam yoon bi. Waaye pour won ko yoon bi sax, soxor ngeen si. Yeah. Maa ngi emal suma vidéo bi fii, because gis naa ne vidéo bi mu ngi xala gudda sax. You know, suma xol a fees, you know. Billahi, suma xol a fees ak Gambian bi soxoram. Gis ki nga xam ne yow mu ngi ko war a taka sunna farata. Loolu moo ma gën a naxari sax man. Ngeen ko confuse di ko wax ne si yoon bi la jaar. Gambia bi. Lii dafa daw yaram sax. Lii dafa daw yaram. Dangaa gis nit ku gis caga sax, taka ko, génne ko si yoon bu bon bi, jaaral ko si yoon bu baax. Waaye sant Yàlla fu nga xamee ne kooku nekkul caga. Xëj na fetel lañ ko tiimal. Billaahi. Xëj na fetel lañ ko tiimal, moo tax ñu mun a jaar si kawam.
Gambia bi dañ war a delloo suñ xel yi bu baax, dañ war a delloo suñ xel yi bu baax, bañ a soxor, ñu jàppalante, ñu jàppalante. Yàlla mu ñu yërëm, gën ñu mën a jàppale. Loolu suñ ko defee rek si kanam rek la ñu dem, waaye suñ ko defut moom gannaaw rek la ñu dem. Yee, maa ngi emal suma vidéo bi fii. Xam naa ndongo yi sax ñu ngi xalaat bari wax ni tuuti. Maa ngi emal suma vidéo bi fii. Waaw, wax nag neexut, xëy na nu may waxee ni am na ñu ma laal. Su ma la laalee tam, xamal ne gat gi rek laa wax, waaye di jégalu tamit su fekkee ne tamit dama fa wax li nga xam ne mutut. Doomi aadama nag mutut, you know. Fekkee dama fa wax wax bu nga xam ne daal, xam nga, mooy loolu, am na ku si gis boppam, maa ngi jégalu, waaye gat gi rek laa wax. Yéen a ma gën a xam. Ah, yee, seen doom ndey la, Lil PJ. Yee.